TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Waaw, 20,000 ci entreprise tëj nañu seen bunt ndax mënatuñu. Ñi man seen bopp laa wax de. Waaw, kon nun itam ñi mënul sunu bopp, nu xam rekk fa noo yemale sunu mbir. Waaw, lu ci am solo la. Bu ko defee nag, tabarkalla, problème bu nekk ak solution, mais solution bu nekk borom lay niru. Bu nu bañ a def li mag ñi daan def, ndax bu fekkee ni xamuloo ni li xew, ku ci mere sa mbokk mbaa sa xarit, du sotti. Li xew du sotti. Maa ngi bitim réew la jóge, amul nit ku ma jëlalul contact. 3 weer am na ko àll. Waaye boo seetloo li ci biti, daf ci am kenn ku reelu. Dañuy waxtaan, ndax kilifa yi dañ lay seet si, ngay waxtaan ak ñoom ca Tugal, ca Paris. Kilifa gu mag ñëw seet si ma, ñuy waxtaan, waaye rek mënu la nangu, billaahi wal kitaabi. Waaw, mënu la nangu ni sunu réew yii nit a ngi fi ree ba tey, ndax ñoom bàyyi nañu ree bu yàgg. Waaw. Waaw. Ñoom bàyyi nañu ree bu yàgg. Wallahi, mu wax ma ci làmmiñam ni ma: li ma dégg ci sa làmmiñ, damay jël billet, dinaa am 15 fan Sénégal. Ma ne ko ay ca. Mu ñëw am fi 15 fan, ñibbi si, téléphoné ma ni ma: dama bëgg loo mën a jàpp nga bàyyi ko, nu añ tey. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma: ñi ma gis duñu nit, ay jinne lañu. Waaw, wallahi, ndax am na ku nga xam ni naqadi jamono du ko salitloo. Am na ak a jafe, waaye am na, te ba mu amee it fii la amee. Waaw, ba mu amee it fii la amee. Na gëni daaw toog naa, El Hadj Abdoul Aziz toog, ca ëllëg sa la gisee, ca ëllëg sa la gisee ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Serigne Abdoul Aziz Dabakh bu ndaw moo ko seet. Ma ni ko: góor gi, ñetti problème rek la ñu am ci àdduna, yaag Serigne Abdoul Ahad yéen a bokk ndono. Bu ngeen jaxasoo, ñëpp ñëpp noppalu. Waaw, waaw, waaw. Ma ni ko bi ci des mooy sa doom yi Yàlla dénk pouvoiru réew mi, nga jural leen sa bopp. Waaw. Ma ni ko yaa leen moom ci biir ak ci biti. Ma ni ko bi ci des mooy mbokk talibe yi, li nga leen yéene ci ak baax, boo leen ko joxee ba mu sotti rekk ñu gaañu. Waaw, di leen ci mosal tuuti tuuti. Waaw, waaye boo leen ko joxee ba mu sotti rekk ñu gaañu. Waaw, ndax kilifa xol ñaare njaboot daf koy wattu. Waaw, ma jóge fi dem seeti Serigne Abdou Lahad, wax ko li xew ci daara ji yépp. Mu digal ma ñetti ndigal. Ñama ñeme wax naa leen ko. Waaw, nu nga ca nag. Waaw, waaw, nu nga ca, nu nga ca. Moo tax bi nu déggee kàddoom bettunu. Waaw.
Bi nu déggee kàddoom bettunu. Waaw. Ah, mu mel ni kon nag sant Yàlla rek moo fi des, ndax ñaar am na. Soo demee ba yëg ni sa kàddu kilifa sa njëriñ la, am na solo. Soo demee ba yëg ni sa xol mënul jëw sa kilifa, njëriñ dikk na. Waaw, yi ñaar rekk am solo. Waaw, te Yàlla jox na nu ko ci ñoom ak ñi ñu bokkal yéene yépp, fa tabarakallahu. Ma xam ni kon nag bu nu fi jógee it, oto ci oto, fas ci fas, saxaar ci saxaar, otoraay ci otoraay rekk, kenn ku ne wax sa mbokk la nga xam. Waaw, te rafetal ko, te ànd ak moom liggéey la ngeen war a liggéey. Li ci des nag ak tayal la tudd, ñàkk fayda la tudd, te loolu dara jaru ko ci àdduna. Waaw, mu mel ne ci biir loolu nag, tabarkalla tabarkalla, dañu wax ni waaw, ndax itam dafa am kilifa gu ma seet si ca Paris, ñu waxtaan bay génn, ma di ko gunge, mu taxaw ni ma: ndax fii du la gêner ci wàllu diine? Ma ni ko: ku moom fii? Waaw, mu ni tekk. Ma ni ko: ki moom diine moo moom Paris, xamuloon? Waaw waaw. Aha. Inna alladi samaka samaa, inna alladi samaka samaa bana lana baytan daaimuhu aazzu wa atwalu. Waaw, ba tax na kon nag li ñoo waxtaane tey moo di amma yatasaaluun. Waaw, amma yatasaaluun, yatasaaluuna an annabai alazim. Waaw, yatasaaluuna an annabai alazim. Dafa mel na nag dégg ko baax na, ndax kilifa it yërëm ko baax na, te Yàlla wax na ba dënnam tàng, kon nag yërëm Yàlla jot na. Waaw, wax na ba dënnam tàng, kon nag yërëm ko jot na. Waaw, la dof ba waxoon, ku ne naan ci Yàlla, ci Yàlla, mu ne Yàlla na Yàlla mucc, faf ñaanal Yàlla. Waaw waaw waaw. Mu mel na kon Yàlla nee na lëjal naa leen, ndax wax naa leen lu ngeen mënul dégg. Li ngeen mënul dégg, wuute bi bari na ci, coow li bari na ci, ndax nit boo ko waxee lu mu mënul a dégg rekk coow la bare. Yàlla nag wax ni mag mi góor-góorlu ba mën a xereñe jànku néeg, ne buñ ko wonee asamaan mu am lu mu war a xalaat. Nee na mag mi xereñ ba ràbb ndës, bu ñu ko wonee suuf mu war a am lu mu xalaat. Nee na mag mi xereñ ba duy ndaa, bu ñu ko wonee juróom-ñaari géej yi mu am lu mu war a xalaat. Nee na mag mi xereñ ba uppe mberu, nee na bu ñu ko wonee call meer ma jóge penku jëm sow mu war a am lu mu xalaat. Xanaa.
Naa kon weddi jeex na, jàng fi des. Waaw, weddi jeex na, daraja la àggunu fa. Waaw, koo xam ni bu xëyee jaaxle, weddi du dara jaam, jàng mooy dara jaam. Waaw, koo xam ni bu xëyee jaaxle, lu muy weddeeti ak ku muy weddi, ah, lu muy weddeeti ak ku muy weddi, ah. Alam naj'al al arda mihaadan wal jibala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alna annahaara ma'aashan wa banayna fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alna siraajan wahaajan wa anzalna min almu'siraati maa'an sajjaaja. Waaw. Ma nga ca seen amma yatasaaluun. Waaw. Ba tax na ku toll ci jàng-jàng rekk la war. Bu la jàng waree nag, dangay yem ci kuddu. Waaw, dangay yem ci kuddu, ñu roof la ci mbaf gu. Waaw. Waaw waaw. Ah, ku toll ci jàng dangay yem ci kuddu, ñu roof la ci mbaf. Wala nga bañ ko. Kunu fi ximayatillah, Yàlla nu ko offrir. Nee na liggéey leen ci sama kaaraange, sama suufu kaaraange, may naa leen ngeen liggéey ci. Ña bañ nag ni kunu xadiidan, kunu xijaaratan aw xadiidan aw xalqan mimma yakburu fi sudurikum, du leen tax a rëcc. Waaw, ah, du leen tax a rëcc. Ba tax na yem ci kuddu, ñu roof la ci mbaf ngu, mu jeex takk. Waaw, mu jeex takk. Ba tax na kon nag Yàlla.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.